Am na lu xew ci digg géew bi. Am na lu xew, coow li bari na, xeex la. Ndeysaan, oh, bu leen yàq làmb ji. Xale yaa ngi xeex, est-ce que jar na ko? Ñu ngi fëqee, daf leen ndànk. Coow am na ci digg géew bi de. Quench a ngi noonu. Ndeysaan. Am na lu xew. Am na lu xew Siteu ci digg géew bi, coow la. Waa Fass ak waa Lamsar. Ndeysaan, waa mais doom day. Doom day ci loo ne. Ndeysaan. Coow li bari na. Feugueux 2, lan moo xew?
Waaye mais waa CNG war nañu xoolaat règlement yi gaan. Lii du yoon. Lac Rose war na mën a yor béjjën gaan nay daan day jamaate en tant que mbër boo xam ne dañ lay bàyyi xel. Béjjën la yor pour jam booy bi. Loolu du yoon.
Kan la bëggoon a jam?
Non, gaan bi ànd ak suñ booy bi ànd ak Coins la bëggoon a jam. Du yoon, mais guddi guddi Bargny Coins da koy daan de far force. Coins da koy daan. Waaw, Lac Rose du dara.
Max, lan moo xew? Gars yi, gis ngeen ko, ku ci nekk. Coow li bari na. Cumukaay Lac Rose kii Quench, cumukaay Quench la. Gis nga ko. Ndeysaan. Nee nañ lan moo xew? Lan moo xew? Lan moo xew?
Non, gan gi defe naa la lii ñii la koy def samay moroomu papa yi. Bu ma nekkoon si géew bi ñu def ko, barke Alxuraan du ñibbi. Waaye dafa dóor kii, war na ko dóor sama moroomu papa yi, samay ndijaay yi. Si ka mbayu Lac Rose bee ko dóor teegatu gaalaaj bi, bu doon man dañuy wax leneen. Ki mu dóor du moroomam. Barke Alxuraanul karim.
Baye Fall, lan moo xew?
Waaw, Lac Rose kii andiwul dara bëgg a yàq làmb ji. Ba Fass ñoom li leen jàngal seen mbër yi chaque jour rek li la ñuy bëgg. A làmb ji entraînement la, liggéey. Liggéey lu wóor. Ba gars yi topp ñu ko dul liggéey de.
Nun amuñu dara lu ti nun ay lebu lanu. Topp fa góor moom topp jigéen da kaa tur ba wàlla kay teñ. Barke Rasulullah noo ko man.
La ilaha illallah. Boy Sadio ngi noonu. Boy Sadio, gis nañ la nga daw dugg ci géew bi.
Non, nice nice. Ay tapet lañ nga ñu ay nii ñoom affaire yi ñu def nii, ñu def nii buñ fi nekkee duñ ko def de. Ñoo leen gën a dof mille fois. Lu si waaye di ñodi rek ñoom xam nañ ko bu baax. Fass, waa Fass moom xam nañ bu baax a baax a baax. Naan ay nii ñu buñ taxawee duñ def dërëm, duñ yëngu sax, duñ puus, duñ paas. Xoolal bu baax, ñoo leen gën a dof. Dañuy lem ba mu ron toog.
Coow li bari na.
Ñu bëgg a yàqal lamb ji.
Coow li bari na ci cumukaayu Quench, ndax nee nañ Lac Rose dafa jël benn béjjén bëgg ko jan jam ki nga xamante ni moo ànd ak Quench. Waxuma ko nag, ñoom ñoo ko wax. Si tàngi noonu, gis nga ko, toogatul taxawatul, doomu ndeyam mooy bëre, xaritam mooy bëre. Siteu, ndeysaan, bu leen ya ñoom ñëpp ndeysaan, ku leen xam-xam leen ci jàmm.
Xale bu baax baa ngi nii.
Dëgg la.
Ku am kóllëre la.
Ndeysaan.
Ñi muy ànd ñëpp mu leen defaral.
Moom Siteu.
Leen tabax ay kër.
Dëgg la.
Borom baax la, yàlla ko yàlla defal jàmm.
Ndeysaan, loolu rafet la.
Yàlla si ndam.
Ndeysaan.
Lak bi dañ koy xor, dañ koy lem. Lak bi sama du xorom de.
Yaa wax loolu.
Dañ koy lem laa la wax. Lak bi.
Sànq coow li bari, lan moo ko waraloon?
Waaw, mais waa lak bi dañoo amatul dara lu ñuy wax. Comme dañ nekk combat bi, mënuñu bëgg a saboter combat bi. Mais victoire bi dañ koy jël.
Ndeysaan.
Bilaay walaay.
Léegi mu leer.
Léegi mu leer.
Léegi mu leer.